Bu ñu fa jógee, ñu dem ci la solution en face Walfadjri la ñu nekk di yëngatu ci wàllum plante, am nañu ndoxum siti.
Nee naa la réew mi ak bitim réew ñoo ci man 14 régions yi ak 46 départements yi amu fi. Ñu ngi jàkkaarloo ak Walfadjri rek lañu ko am fii si Ndakaaru Liberté 6. Waaye lu may loolaat biir réew ma am na fa, may bitim réew am na fa. Numéro yi téléphone yaa ngi noonu affiché. Képp ku leen woo, incha allahu rabbi, li nga bëgg boo ñu ko waxee, buñ ko amee dinañ la wax am nañ ko. Boo ko jëlee niñ la ko waxee nga defee ko noonu si kàttanu sunu borom, da nga tàggoog boobu yi tawat ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde si biir la lay faj ak ci biti.
Estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Asma.
Asma bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom fii si bitigu solution amuñu ci morom.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëg nga dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn.
Assane, raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn.
Très bien. Néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ.
Maa ngi nuyu Baye Mbaye.
Baye Mbaye def nii nii leer na ma ne bàcc mu leer nañ, voilà.
Baye Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Lu mu la wax amut de.
Incha allah.
Waaw, lu mu la wax rek amut de.
Kii sëñ Gaye sax na ma woo, ma jox ko numéro Baye Mbaye ñu jokkoo. Bu ñu jokkoo di ko ba ci nii wala janaa.
Mais lu mu wax amut.
Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy maanaam solution plus.
Solution plus, dawal nga ñëw jël si ko. Yow miy gis régal muy metti wala biir buy metti, dawal nga ñëw jël si ko.
Ballonnement.
Ballonnement it am na fii si bitigu solution.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar am na fii si bitigu solution.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy wala bokk yi nekk en attente te alaaj mi ngi koy leeral ci rajo bi, muy garab fas googu nga xam ni dafay dimbali jigéen gi doon wanni xoox wala di bënnoo yaramam di am lu mu ci dugal ba nga xam ni.
Ah, dañ koy bënn.
Yenn saa yi itamit nit jigéen am ay jafe-jafe ci wàllum jurukaayam, fekk la muy jël dana ko waral. Man mii seede laaj, am naa sama xarit boo xam ne ba léegi soxnaam si ba mu feebaram, ba mu ca feebaree, dañu ni ko yow moom abaana, c'est fini, dañoo wëlbati butigu njurukaay bi ni ko mënatoo am doom. Ba léegi ci loolu la jaare. Bañ ko xoolee nee nañu daal lu mu doon jëfandikoo la, muy lu mu doon naan pour di soreel am juróom. Solution nag loolu yi la fi bëgg a jëlee, nga xam ne benn jigéen dootul loro ci ñi am jëkkër tey sëy bëgg a sorele seen jur la nag. Loolu incha allah mi ngi ñëw, ak ñi bëgg a faju ci wàllu kattan ba mu wér pelek, mi ngi en attente incha allah. Ñañ ko jox ñu koy saytu, bis bu ñu woowee jox ñu ay résultats yu am solo.
Incha allah dana Waaw.
Commencé. Bu kattan bi.
Loolu bële laa wax.
Ah, bële dina ñëw.
Waaw, kattan bi.
Kattan bee xaar.
Cobaye yi lay déglu quoi. Gars yi
Ah, cobaye ñi koy
Galañ bi la la wax.
Gars yi kii quoi, ñuy def test yi.
Ah, fas gi suba dina ñëw.
Waaw, incha allah.
D'accord, mais bu dee kattan Def na preuve.
Parce que moom def na ay preuve am moom. Waaw, def na ay preuve am.
Léegi kattan gi moom mi ngi xaar.
Waaw, ñu ngi xaar.
Ñu koy essayer, waaw. D'accord, pour ngeen jot ko nag 78 78 la 426 66 77.
Kattan buy faj la nag lañ wax.
Waaw, buy faj.
Waaw.
Mais ñëwagul na, commencé gul.
Waaw.
Waaw, bi ñu am daal mooy boo xam ne bu fekkee soxna si dalay fontoo te mënoo dara ci kii ba nga jël ko pour daal waaw.
Mottali yéene.
Waaw, mottali sa kii.
Sa yéene.
Mottali yéene.
Waaw, mottali yéene. Baat baa ngi noonu sax, mottali yéene, maanaam yéene soxna si li mu yéene nga mottali ko daal am na fi. Waaye bu lay faj ba mu wér moom mi ngi en attente, ñu ngi xool incha allah pour mu daal di këfin lëfin. Gannaaw bi mi ngi noonu topp, defal leen numéro yi ci kaw: 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Incha allah benn chaise rek la en face Walfadjri.